Laaj ba pare te doo ko appliqué.
Non, man moom dinaa ko dund, macha Allah, incha Allah, amul benn problème, ndax dégg naa leçon yi. Mais aussi da nga doon wax si wàllum sëy, te buñ nee sëy, lu ci ëpp jigéen la ñuy joxoñ baaraam. Donc nag ñu xool ne jamono ji ak xew-xew jamono, jigéen ñi ñu ngi lëmbee si réseaux sociaux yi di def ay ñaawteef. Mu doon situation bi nga xamante ne vraiment doy na waar. Tey ji, en tant que porteur de voix, tey ban commentaire nga siy def?
Gis nga maa fi, boo defaree benn jigéen, defar nga société. Boo defaree benn góor, benn nit nga defar. Jigéen muy société. Ba pare Yàlla yéen la àndal. Parce que Yàlla magasin bi nga xam ne ci lay denc ay ngëneelam. Ci la imam bi di nekk, ci la président bi di nekk, ci la sëriñ bi di nekk, mais jigéen la ko dénk. Muy jigéen mooy ëmb. Jigéen mooy jur doom. Jigéen la Yàlla àndal. Mais jigéen boobu nag dafa war a xam boppam. Xam moom li ko Yàlla defal lan la. Parce que jigéen bu ñu toogee ba yow li nga xam ne yow mooy sa valeur, nga xam ne yow sutura la war a nekk, nga dem ba di ko exposer ci mbedd mi, donc yow amatuloo valeur. Parce que sa valeur moom nga sànni. Te dara waral lu ko lu dul peut-être xaalis boo ci am.
Weccati.
Te weccit boobu dafay jeex, mais après image boobu fan lay dem? Te heure buñ ko bëggee génne, génne ko, parce que moom léegi bu njëkk ba dañ naan wax dafay dem, mais bind dafay des. Mais léegi nag wax beeg bind bi yëpp.
Image beeg tout.
Son beeg lépp ànd léegi.
Nee na son bi.
Lépp ànd. Son, image, lépp ànd. Boo nee tap rek mu génneel la ko. Fii ba 20 ans ci kanam. Après loolu sa doom am 20 ans gis image boobu. Sa doom da lay mere, bu la ko waxee, bu la ko waxul, mere na la. Et puis ay moroomam mën nañ ko ko xase. Moo tax toujours xale yi nanuy def très attention. Te gis nga sam papa dafa ma daan wax benn wax. Ne na liggéey bu ñaar nit bokk te lu ci yàqu ñu jiñ ko kenn ki, kenn ki dafa war a góorgóorlu.
Doy na waar vraiment. C'est vraiment C'est vraiment compliqué.
Sëy ñaar ko séq. Mais lu ci yàqu jigéen lañ koy jiñ. Kon jigéen dafa war a góorgóorlu, xam boppam.
Moo tax nag si loolu la ñuy pëtaxlu rek dem si li nga xamante ne mooy série Cirque Noir bi. Parce que doy na waar loolu, ñi dem ba di futteeku comme ni leen seen yaay juree woon. Donc bu ñu demee ba tey série yi ñëw, lu ñu war a yeetee di si jàngale, parce que gis nañ ne nga bokkoon ci ay série yu ay théâtre, mais niñ doon ni ngeen di jouer ak jamono ji, c'est diamétralement opposé.
Xam nga maa fii maa ne xam nga kersa. Nit kersa rek la am.
Waaw, daa baax si doomu aadama.
Ak jomb jomb. Gis nga nit boo amul looy jomb, amoo kersa, doo nit. Da nga naan lii duma ko def. Même bu dee ay milliards lañ lay fay, waroo ko def. Man damay jouer ci ay série, mais rôle may jouer, li ma doon laay jouer. Man je suis communicateur traditionnel, je suis griot. Ci les griots, ñun sunu maam yi ñoo nekkoon, ñoo daan ànd ak buur yi. Dañu wax sax les griots, c'est les gardiens du temple. Ñun ñoo garde la maam yoroon démb ak bërki démb. Ñun ñoo xam société bi, ñun ñooy wax ak sëriñ si, ñun ñooy wax ak buur yi, ñooy wax ak jàllu këriñ bi, ñun ñooy waxanteeg sénégalais lambda bu nekk. Donc ñun fu ñuy dem, loolu la ñuy yóbbaale.
Maanaam yeneen porte parole askan wi.
Porte parole askan wi. Donc am na rôle yoo xam ne man chaque jour ñu proposé ma ay série, mais du ma jouer rôle géwél bu ñàkk fayda. Man damay jàpp ni géwél noble la. Man du ma doon géwél buy woyaan ci xew. Du ma géwél buy topp nit di ko jay. Du ma géwél buy doon damay jaxase ay kii, parce que Sénégal xamewuñu personne ak personnage. Loo joué loolu lañ lay jàppee. Moo tax yow da nga war a sauvegarder sa image, sauvegarder sa dignité, ba nga xam bu ñu la proposer ay millions wala ay milliards ci rôle boo xam ne dafa yàq sa crédibilité, waroo ko nangu. Moo tax ñun foofu la ñu nekk. Moo tax ñun du ñu jouer mukk loo xam dañu accam.
Doy na waar.
Parce que dañu am entourage, am famille, am ndey, am baay, am ay soxna, am suñuy doom, te bëgguñu ëllëg suñuy doom ñu leen seen papa moo fi defal li wala seen yaay.
Waaye Jamono ji de xam naa ne si waajur yeeg muy yow ak keneen ak keneen, seen instant seen fiti toogul.
Non, xam nga série boobu waxuma sax dara, mais dafa ñaaw. Dafa lu ko fi jar? C'est-à-dire lan moo ko fi jar? Lan lan lan? Te léegi jamono bii toll na ji ay buzz, buzz manque la rek. Boo ëffee day toj. Buzz manque la de. Boo koy ëff buy gonfler di toj. Yàggul. Te nag am buzz boo xam ne dafay yàq sa dund, yàq sa dund askan. Sa papa nga rusloo ko, sa yaay nga rusloo ko, yow sa bopp nga réccu li nga def. Te yoon mun na laa teg loxo, tëj la ci, teg la ci ay daan dara jaru. Xale yi nañu xool baax li ñuy def.
Nañu xool bu baax li ñuy def. Papa nag dañuy jeexal suñu ITV bi ak li nga xamante ne rek moom moo waroon a xew tey te ñu reporté ko. Maa sa valise pare woon nga ko rek?
Non, man nag xam nga dafa am yoo xam ni mun naa ni doo xam nga ñun ay mag lañu. Am na yoo xam ne doo duñ ko gëm parce que Yàlla Yàlla, yonent Yàlla Moussa, maa la koy wax léegi. Ci bis bi la labale woon Firawna ci géej gi. Bi ngeen di ñëw moom ngeen ma fekk moo koy seetaan Oustaz Taïb Socé. Bu ñuy expliquer histoire bi. Yàlla lu muy maye, kam koy may, du ko tiitaroo, du ko ndamoo, du ko wute xaalis, du ci def lenn loo xam ne rek day bëgg ñu koy coow. Kounkandé, il est très intelligent. Dafa xam ne ñun askan wi, ñun sénégalais, ñun yooyu la ñu bëgg. Mu dox ci sunu maayin li xale yi di wax, dafa dox ci sunu maayin rek ba am bësam. Léegi peut-être am na ci sax xëy na weccit, wala am na ci ñun naïf ñoo xam ña ngay dem ci moom mu leen di ñaanal ñu koy fay, wala leneen ak leneen. Donc daal man damay jàpp ni moom sénégalais la boo xam ne dafa muus, xam ne ñun suñu askan dañu aw a xaw a am tuuti recul, mu dox ci kaw nit ñi rek. Mais xam nga ni ay xar géej ak yooyu am na yoo xam ne sax am na dëkk yoo xam ne bu ko fooxoon du yendu de. Am na dëkk yoo xam ne bu fekkoon fa la wax lii, jour bi mu ko waxee lañ koy jël denc ko, teg ko benn bërëb. Parce que nag attention, may joxe benn message. Nii mu ko waxee nii tey, di nga gis beneen sëriñ wax lu gën a pire loolu.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw. Est-ce que duy may ñeneen ñi fit?
Kounkandé actuellement et gendarmerie wala police dañ ko waroon wax entendre ko, mettre ko les points sur les i, parce que dina tax ñeneen génn wax lu gën a pire loolu. Te buñ waxee ñooñu dara, dañ naan fii la Kounkandé waxoon lii te kenn waxu ko dara. Moo tax aussi état bi nañ ci jël ay mesures yi xew lii léegi, état moo ko mën a arrêté. Am na yoo xam ne ça marche pas, baaxul te day yàq société.
Voilà, suñu papa nag moom moo nekkoon nag ki ñu dalaloon tey fii si spécial Tamxarit, muy papa Sala Bigué. Donc nag vraiment mu jox ñu ay conseils, fàttali ñu nag suñu cosaan ak suñu aada ngir ñu mën see dal ñun ñi ndaw ñi. Donc nag vraiment ça a été un plaisir. Ma kontaan bu baax a baax a baax si li ñu partagé tey. Waxtaan bi am na solo te man jàngee naa si njëriñ personnellement.
D'accord, kontaan naa, kontaan naa maa fii ma lay ñaanal yow tamit.
Amiin, amiin.
Li nga bëgg ci métier journalisme, yàlla na ko Yàlla mottali. Parce que lii nii rek, yar bi rek moo am solo. Parce que nit moom mun nañ ko booleeg alalam toroxal, mun nañ ko booleeg juddoom toroxal, mun nañ ko booleeg darajaam toroxal, mais ni dañ koy toroxal ndax dafa yaru, kenn mësu ko dégg. Toujours loolu laa leen di wax, ànd leen ak yar ak teggin. Bu ngeen di poser nit question rek, ngeen def ko d'une manière professionnelle. Parce que métier mi métier mu riche la. Mën nga cee am lu ne, mais mën nga cee ñàkk lu ne. Donc di la sant bu baax, di la gërëm, di sant sa réalisateur ak sa caméraman. Di wax ni maa ngi nuyu aussi mon frère Papa Ngagne Ndiaye. C'est mon frère, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Voilà, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Xam naa du ñàkk si yeneen i jotaay ñu gën a yaatal li nga xamante ne rek moom lañ bëgg a xam si wàllum aada ak cosaan. Ndax vraiment macha Allah, sa xam-xam màcc na si te wóolu nañ la si bu baax a baax.
Amul benn problème, amul benn problème.
Donc amis chers internautes, ñu ngi leen di jaajëfale ni tam yéen ñu doon teewlu.
Merci.
Comme ni nga ma leen ko waxee woon, à chaque fois lépp luy actualité ak lépp li nga xamante ne rek xew-xew la, dañuy ñëw ànd si ak yéen, andi leen si lépp lu ngeen soxla ngeen doon ko doon laaj nag Papa Sala Bigué. Donc mu ngi noonu, gis ngeen li nga xamante ne wax na ko. Donc rek na ngeen ko jëfee, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, surtout ñun ndaw ñi, bu ko defee ñu mën a jëriñu. Donc Fallou Mbaye, ma lay ziar bu baax a baax, sama chauffeur, ma koy jaajëfal. Donc amis chers internautes, nous vous donnons juste rendez-vous très bientôt, mais d'ici là, restez en compagnie des programmes de Sénégal 7. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.